Wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Mais yow Cheikh bi, yow bett nga ñu tey de, Cheikh Jibril. Yow sa caméraman bi buy ñëw doo ko wax mu waaj. Mais nag méttiwul, alhamdulilah, liggéeyam lay def, ci kër gi la bokk, macha Allah. Fii moom sa kër la, saa yi noo ko sentir rek yaa ngi fekk ñuy waaj nii di dem ci GP pour renvoyer bagage yi nii ngay gis. Ay commande la yu nga xamante ni extérieur la war a dem, bëri na comme yu mel ni gis nga lii nii, gars yi soxla nañ ko trop. Roi de la force moo nekk nii pour kattan la, baax na, efficace na trop. Ñi nga xam te ñi ko xam ñoom xam nañ ko.
Da nga ne lan, roi de la?
Roi de la force.
Ça veut dire?
Roi de la force mooy mar naan marul naan, bu la neexee nga tuddee ko noonu.
Waaw, pour góor ñi la wala pour jigéen ñi?
Non, pour góor ñi la.
Ah, kon góor ñi moom.
Dañoo néew kattan. Baax na ci ñoom, da leen di traité ak ñiy gaaw a jot seen bopp. Am na bu nga xamante ni développe sexe la tudd. Bi Waaw, développe sexe dañ koy diw.
Développement. Da koy développé quoi.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah, moom efficace na, da lay jox kattan bi moom boo ko diwoo, macha Allah, day taxaw rek, yow yaay daw wala moom mu daw, mais moom mu ngi fi fi mu nekkoon la nekk ba tey. Lii ay savon xamaam la, jigéen ñi xam nañ ko. Ñi nga xamante ni seen kanam yi dañoo am ay picc wala ay taches yi nga xamante ni wër nañ fu nekk gis ñu ko, boo ñëwee centre médical Al Afia jox la xamaam, macha Allah. Lii pour ñi am di constipé, borom biir yi, macha Allah, kii efficace na, baax na si ñoom trop.
Ah, ñi am biir ah.
Waaw, ñi am biir.
Lu muy def si seen biir bi?
Waaw, da koy raxas. Wàññi cholestérol bi, graisse bi, affaire yooyu noonu. Macha Allah. Li ay diw bopp la. Ñi am ci dañoo ñàkk karaw, ñi am seen karaw day dagg, ak ñi amul karaw, macha Allah.
Pour góor ak jigéen ñi ah.
Góor ak jigéen ku si soxla karaw bu bëri. Bi tamit traitement cheveux la. Kii moom ñun ñoo koy composé suñu bopp. Pommade bu efficace la, gars yi xam nañ ko, patient yi, macha Allah, moom tamit bu baax la ci karaw, day jox karaw daal. Kii pot yi la, xamaam la ba tey. Kii lu nga xamante ne dañuy ñàkk sentir plaisir comme il faut.
Góor wala jigéen?
Góor wala jigéen, jigéen. Kii 100% plaisir la tudd, jigéen ñi xam nañ ko sax pour yi nii ngay gis.
Ah, da nga koy màcc.
Non, ñoom xam nañ lii ab tuufaay, genre tuufaay la tax fu ñu koy def, ñoom xam nañ ko, macha Allah.
Ah, foo koy tuuf?
Waaw, ñoom xam nañ.
Ah.
Nañ, waaw.
Kon ñoom xam nañ fi ñu koy tuuf daal.
Waaw, lii femme la yi nga xamante ni dañoo xaw a xiiboon, bëgg ay sa kii yu baax, ginnaaw yu taxaw, macha Allah.
Ay ween yu baax.
Ay ween yu baax.
Ah, sëñ bi, yow boo cheikh bi boo ci ragalee àgg, man dama ciy àgg. Ñi
Du ragal, xam nga booy présenté lu ñu xam, da ngay junj rek, te junj doy na borom xel, ñoom xam.
Waaye am na ñoo xam ne fii ak waxoo affaire bi duñu comprendre de. Maanaam ku bëgg ay ween yu baax.
Waaw, ween yu baax.
Ak ginnaaw bu baax.
Voilà.
Da nga ko ciy diw rek mu développé wu.
Waaw.
Ah, tarkal la.
Kii fenugrec la, présenté wuñ ko. Lii ñi nga xamante ni dañoo xaw a xiiboon, am ñu appétit.
Ah, ñi ñàkk appétit.
Ñi ñàkk appétit, bëgg yaram, affaire yooyu, macha Allah. Kii sax day may ay hanche ak leneen, day traité sein, tout ça, macha Allah, efficace na trop. Xale da koy naan, mu dafay naan.
Waaye man yaa ngi wax jigéen ñi rek, mais góor ñi amuñu lu yokk seen i dënn ak seen i hanche?
Jigéen ñi buñ nekkee rek.
Waaw.
Buñ nekkee rek, góor ñi nekk, macha Allah. Bëri na ay produit daal. Bi tamit si pommade bi nga xamante ni, macha Allah, pour sexe la, pour góor ñi nga xam dañoo xaw a néew kattan, gel la, dañ koy si diw di ko utiliser, macha Allah, moom tamit.
Gel fu mu koy diw?
Si ngóora bi.
Ci Ablaye Ndiaye bi.
Waaw, kii joni joni la, gars yi xam nañ ko, jartu ñu Présenté tout de suite.
Tout de suite. Ne tuddee naa ko tout de suite.
Waaw.
Waaw.
Kii produit la bu nga xamante ni ça soigne 29 maladies. Siti bëri na daal lu muy signifié, te pour kattan la tamit, macha Allah, efficace na trop. Bi mooy bu poudre bi, composant yaa ngi ci biir boo ko jëlee.
Da nga koy màcc wala da nga koy naan wala?
Lii dañ koy def ci booleeg lem wala sow. Après nga naan ko avant de l'acte sexuel. Macha Allah, efficace na trop. Am na yenn produit yoo xam ne ñu ngi fii, cheikh bi dina si expliquer, moo si gën a yaatal, incha Allah. Produit yaa ngi fi, lii ne ay bagage la woon, ay commandes yi nga xam dafa war a dem nii. Dañoo bett nii, ci yoon lañ nekkoon nii. Am na tamit ay yeneen affaire, feuille menthe. Yëpp a ngi fii, macha Allah, diw yi, lait de corps, ay bain de bouche.
Yooyu waaw, cheikh bi dina ci yaatal.
Cheikh bi dina ci yaatal ci kattan.
Waa sëñ bi nag, man fa tabaarakallaahu, cheikh bi, man maa ngi siyaar bu baax. Ndax xam ngeen ma, bugguma sax di bëri du feeñ ci écran. Waaye xam nga liggéey moom balaa mu am solo du rek nga dem ci fondement bi. Bi ma duggee fekk naa patient yi ñu ngi toog, waaye bëgguma woon toog foofu lu yàgg. Dama bëggoon laaj ñun ma sëñ baa ngi ci biir, man leen ndax daa am ku fa ne, ñu ne ma déedéet, moo ñoom ñaara fa ne. Ah, te man may wër loolu, image laay wër, ngeen nekk ci bagage yi. Faaw mu ñëw, xam naa nag damay jàll ci sëñ bi laaj ko moom, ndax mi ngi toog à côté, ndax gars yi xam nañ ko. Waaw, pour ma jàll ci moom, waxtaan ak moom, laaj ko bagage yi, yeneen bagage yi nu muy demee. Jërëjëf sëñ bi, kontaan naa bu baax, cheikh bi.
Jërëjëf jërëjëf grand Moussa.
Ma bàyyi la rek nga eggale Cheikh bi, ma jóg occupé quelques patients ñu ngi ci biir, incha Allah ñu eggale émission bi. Jërëjëf.
Jërëjëf.
صدق الله العظيم.
Jóg, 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 taxaw takku tembe taxaw.